Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk Sénégal, na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Man nag, ma xam-xam ni ay tontu moom dama cee pare woon, mais j'ai juste fait un constat, te constat boobu noonu laa bëgg a partager ñi nga xamante ni ñooy Sénégalais yi. Gis nga, ñi nga xamante ni ñooy nekk di attaquer Ousmane sur les réseaux sociaux, wala ñi nga xamante ni ñoo nekk ci waa boor be te di sosal Ousmane, benn constat ngay def, nga xamante ni ñoom ñëpp dañoo am dénominateur commun. Xam nga le dénominateur commun mooy lan? Ku ko ci xas, soit sàcc nga alal réew mi, wala am nga problème de mœurs bu nga xamante si ni ku ko dégg loxoom dem gémmiñ. Contrairement à Ousmane mi nga xamante ne si, wax dëgg Yàlla, ban ko dalee sosal ba tey, kenn mënagul duut baaraam ni lii moo ko def, lu dul ay sos. Ci sos yooyu nag, ñoom dafa am masse bu ñu doon viser. Xam nga mooy ñan? Mag ñi. Mag ñi lan daan viser pour manipuler leen, yàq seen xel ci Ousmane Sonko, parce que mag lu ko ragalloo dafa yomb. Par exemple, su ma jëlee benn anecdote, dafa am sama benn magu yaay, sama tante, daf ma daan wax ni ma njuufa, maa ngi koy nuyu de passage, ni ma: "Man Ousmane Sonko bëgg naa ko lool, waaye dañ ni ma bu jëlee réew mi day jox indépendance Casamance." Nee na man loolu rek laa ko ragale. Ma koy expliquer kan mooy Ousmane, ki nga xamante ni Thiès la juddoo, ah, yaayam di waa Khombole ak waa kër Maam Rawaan Ngom ca Paal. Expliquer ko kan mooy Ousmane. Ba tey jii may wax ak yow, moo ma gën a bëgg Ousmane te moo la gën a mën a défendre Ousmane. Maanaam ñoom, malheur bi, malchance bi ñu am mooy Ousmane mi ñuy attaqué dafa am ay xale yu yeewu yu nga xamante ni ñu ngi ci biir kër yi te taal xeli paa yi. Boobu malchance lañ am. Te paa yi nga xamante ni wala mère yi nga xamante ni ñoo ragaloon Ousmane Sonko, te ñoo la gën a mën a défendre Ousmane Sonko. Dama gis benn vidéo, maa ngi ko gis ci page Ousmane Diagne, muy benn micro trottoir ñuy def, mais ciblé mag ñi. En fait, man li ma ci gis, extrait bi ma ci gis, mag ñi ñoo doon wax. Mag ña nga xamante ni yaakaaroon na ni ñoom ñoo ragal Ousmane, ñoom la ñuy wax lii ci Ousmane, ñun loolu gëmuñu ko. Donc yéen, bu ngeen gëmoon Yàlla tuuti, di ngeen arrêté te xam ni mënatu leen a def benn manipulation bu jàll ci kaw Ousmane Sonko. Te tamit nag, wax dëgg Yàlla, quoi qu'on puisse dire, xasit du xaste. Ousmane Sonko mii ngeen bëgg rek ni kut ka kut di ngeen génn ay ayibam, kooku Yàlla ci boppam moo ko, en fait, Ousmane Yàllaa ko nëbbali ayibam, donte bu dee am na ko, xaw ma am na ko, xaw ma amalul ko. Ñun leen ko xamal mooy xamaluñ ko ayibam. Même bu dee am na ko, Yàlla nëbbal na ko ko ba kenn xamu ko. Yéen ñi nga xamante ne nag yéen a ngi attaqué Ousmane Sonko, Yàlla da leen a weer ba ngeen ne war. Donc loolu bu leen servir lu de leçon, dara du leen servir de leçon. Mag ñi ngeen xalaatoon ne man ngeen leen a manipuler, mag ñooñu léegi ñoo leen gën a yeew. Vidéo yi ngeen daan dagg ci Ousmane di ko tegal mag ñi, naan leen: "Xul leen, Ousmane rebelle la, buggul diine, buggul tarixa, buggul lii." Ay xale yu ndaw ñoo nekk ci seen biir kër te yor intégralité discours Ousmane yépp. Discours bu ngeen dagg teg, xale yi jëlaat discours intégralité ba tegal seeni waajur. Ba paa yi fi mu toll nii ak mère yi ñoo leen gën a maîtriser discours Ousmane, ñoo leen gën a xam kan mooy Ousmane Sonko. Donc li ngeen di def nii, ça ne passera pas. Et que temps bii ngeen di jël di ko perdre ci Ousmane Sonko, bu ngeen ko jëloon def ko ci dundinu Sénégalais bu ngeen wàccee, yéen fi ëpp, yéen fi gën a baax bi la. Mais pendant combien d'années mënoo leen a wax te tuddoo leen Ousmane Sonko? Mais yéen tey jii, liñ leen dénk, bu ngeen si doon rendre compte, lan ngeen di wax? Qu'est-ce que vous allez dire? Amoo leen lenn lu ngeen wax ci loolu. Donc man je vois que seen priorité loolu foofu la waroon a nekk. Yéen fu ngeen taxaw ne Ousmane du bokk, mais pourquoi vous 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 attardez sur Ousmane? Lan moo tax à chaque fois bu ngeen xëy seeni débat yëpp Ousmane Sonko la? Mais nag dama leen wax benn affaire de, gis nga Ousmane yi, Yàlla mu ñu ci xam ne ni mënoo leen ci moom 20 dërëm, dara dara ba dara booloo ci, wallahi mënoo leen ko ci moom. Vous avez beau tenter, vous avez tout essayé, mais ça n'a pas passé. Lu jàllul woon nag pendant toutes ces années là, du ci 2 mois yi leen fi dese lay jàll. Donc noppalu leen ci waa ji te xam ne waa ji Yàllaa ko teg loxo. Loolu mënoo leen ci dara. Gis nga, ku Yàlla suturaal, kenn mënut a wuññi suturaal.
Waaye ku Yàlla suturaalul, kenn mënu koo suturaal. Yéen seen différence ak Ousmane lool, Ousmane Yàlla da ko suturaal te yéen Yàlla suturaalu leen. Kon nag bàyyi leen doomu jàmbur bi, sonal ngeen ko trop. Franchement, war ngeen toogaat, ngeen defaat taxaw seetlu, xool ba ngeen daree wax ci Ousmane ba tey lan la leen jariñ wala lan la leen wàññi. Bu leen jariñul dara, ngeen xam ne kii da ngeen ko war a bàyyi. Bu leen wàññee dara aussi, ngeen xam ne war ngeen xoolaat seen bopp te xam ni kii du ko nga xamante ni si danga koy jël yàq ko comme ça. Non, non, Yàllaa ko defar, kenn mënu koo yàq. Salaamaaleykum wa rahmatulah.